Waaleykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatu. Alhamdulilah, macha Allah, alhamdulilah.
Bis bi nag, lu si mën a wax?
Bis bi mi ngi nii, Cheikh Mansour mi, Mansour Gueye, moo wattu téere Yàlla bi, mokkal ko. Démb jot naa tari 40, muy 40 xisib. Bi mu xëyee, mu desoon 20. Mu ca la commencé wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsan, ba jeexal suratu munafiquun. Moom la war a àggale ni ci nit ñi. Waaye tari bi ci kanamu ñëpp la ko doon tari démb ak ci rajo bi, ñëpp di ko dégg ba dëkk yi ñu dendeel, muy dëkk yi ko Cheikh di yàdd ak Kër Matar ak Mbisaaw, ñu ngi ko doon dégg, ak waa Kër Matar ba fa rajo ba yam, ñëpp a ngi ko doon dégg. Incha Allah mu nekk tari bu leer boo xamante ni macha Allah yëpp téere bi yal na Yàlla subhanahu wa taala wàccal ko ci barke, te defal jàmm borom daara ji muy Oustaz Omar Bigué Diop, génnee ko ci xat-xat yi nga xamante ni nattu borom subhanahu wa taala la, nameelam la, fa mu yam, fa mu soxla mu yam fa, foofa lay yam incha Allah, mu dellusiwaat ci liggéeyam. Loolu la ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yàlla yombal ko ko. Lii lépp Omar dafa xëyal borom bi subhanahu wa taala. Omar Bigué Diop, ay moroomam dañ daan xëy wala ñu ko mag di xëy ngir seen i famille, seen i doom wala lu ñu am. Omar Bigué dafa xëyal borom bi subhanahu wa taala, ñëpp teg ci bët. Yàlla nag moo ni wala yansurunna Allaha man yansuru. Yàlla moo volonté wul boppam ni dina dimbali képp ku koy dimbali, mooy ku sax ci njubam gi, topp téereem bi. Borom bi ni inna Allaha la qawiyyun aziz. Ñan ñooy ñi koy dimbali? Mu ni alladina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atawu zakat wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Ñi nga xamante ni bu ñu leen jàppandalee ci suuf, dañuy taxawal julli, di génne azaka ci buñ ko mënee, di digle lu baax, di tere lu bon. Loolu la ñu xamoon. Omar Bigué Diop nekk ci sax ci nattu Yàlla egg ci kawam. Ñi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu teggil ko ko aajilan xayra aajil, ci ni mu gën a gaawee te gënee ko ci moom. Inna dalika ala Allahi yasir, innahu waliyu zalik insha Allah. Allah yubarik fiik.
Ñi lay xaar ah. Waaw, jàmm xaar ñi wala.
Ñoom loolu tax a jóg di dimbali li nga xam ne moo di lislaam, waaye dimbali diine ñoo leen tax a jóg. Dimbali diine nag, ku nekk lu nekk war na ci mën a dal, waaye di nga xam ne kon diine mel noonu, ndax royuwaay bu mag ba bu leen fàtte ne bu daw yaram doon na royuwaay bu mag ba tamit Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ay mbokkam demoon na ba nga xam ne man dama bu doonoon daara ji ñu mel yow dañ la tëj ne kenn du génn ay weer.
Xale ndaw dañuy génne, xale ndaw yi ñu taxawee de côté. Xale ndaw dañuy puus taxaw de côté.
Lan moo tax
Yaaram la naw na.
Ngir ne day woote ne Yàlla ko yónni. Kon kooku soo ko jàppee war daanaka doo mën a dal ngir parce que kooku mooy royuwaay bu mag ba. Kon jàmbaar yaa ngi noonu.
Yàlla buur fay koy.
Mansour ngi noonu, mu nekk teraanga bu rëy boo xam ne Yàlla defal na ko waa Njóobeen. Teraanga yi daanaka moo sant li nga xam ne mooy dëkk bi. Kon Yàlla dina def ne teraanga bi daal
Yàlla fay koy jëfam.
Yaaram la naw na ay jikkoom.
Jàmbaar la naw na ay jëfam. Waay la doy na ma man misaal, yal na Yàlla buur fay koy jëfam.
Bismil ilaa ñuy door di way.
Sargal te kañ ko ci ay jëfam. Ustaas Omar jàmbaar ji xëy sampal ñu sunu Ansaaru Diin.
Bismil ilaa ñuy door di way.
Sargal te kañ ko ci ay jëfam. Ustaas Omar jàmbaar ji xëy sampal ñu sunu Ansaaru Diin.
Dundam la jël jox Alxuraan.
Taxawal fi daara ju ni ndamoo, Yàlla yonentam lay jëfal, Yàlla Yàlla buur fay koy jëfam.
Dundam la jël jox Alxuraan.
Taxawal fi daara ju ni Loxoom te foofa la doore woon di ñu tette ak jàngal di yar. Yal na Yàlla buur fay koy jëfam.
Bu du toon ak tey li mu def ci ñun.
Kon ñu réer te dootuñu feeñ ba faw, duñu xam Yàlla, duñu xam Yonent. Yal na Yàlla buur fay koy jëfam.
Bu du toon ak tey li mu def ci ñun.
Kon ñu réer ba dootuñu feeñ ba faw, duñu xam Yàlla, duñu xam Yonent. Yal na Yàlla buur fay koy jëfam.
Yaaram la, naw na ay jikkoom.
Jàmbaar la, naw na ay jëfam. Waay la, doy na ma man misaal. Yal na Yàlla buur fay koy jëfam.
Yaaram la, naw na ay jikkoom.
Jàmbaar la, naw na ay jëfam. Royu waay la, doy na ma man misaal. Yal na Yàlla buur fay koy jëfam.
Yaaram la, naw na ay jikkoom.
Jàmbaar la, naw na ay jëfam. Royu waay la, doy na ma man misaal. Yal na Yàlla buur fay koy jëfam.
Yewenam ci ñun du lu ñuy natal.
Baaxam ja weesu na ay misaal.
Rafetal na, yaatu na, moo gore.
Yal na Yàlla buur fay koy jëfam.
Yewenam ci ñun du lu ñuy natal.
Baaxam ja weesu na ay misaal.
Rafetal na, yaatu na, moo gore.
Yal na Yàlla buur fay koy jëfam.
Yewenam ci ñun du lu ñuy natal.
Baaxam ja weesu na ay misaal.
Rafetal na, yaatu na, moo
gore. Yal na Yàlla buur fay koy jëfam.
Lu ñu mënti am, lu ñu mënti wax.
Lu ñu mënti def matewul fayam. Allahu rek moo am fayam. Yal na Yàlla buur fay koy jëfam.
Lu ñu mënti am, lu ñu mënti wax.
Lu ñu mënti def matewul fayam. Allahu rek moo am fayam. Yal na Yàlla buur fay koy jëfam.
Lu ñu mënti am, lu ñu mënti wax.
Lu ñu mënti def matewul fayam. Allahu rek moo am fayam. Yal na Yàlla buur fay koy jëfam.
Allahu rek moo am fayam.
Yal na Yàlla buur fay koy jëfam. Allahu rek moo am.